Liggéeyum BRT ca boulevard Dial Diop daal dina yàgg loolu. Borom woto yi ak borom moto yi daal di wone seenum njàqare ci ndoxteelu nawet bile.
Catastrophe dina am parce que nit ñi dootuñ mën a dem, te ndox mi tamit kenn comprendre ko, ndax ñoom ñi ngi defar BRT, mais xamaguñ exact ndox mi bu ñëwee ñoom fan lay mën a bloqué ak fu mu dul bloqué. Waaw, non, instant yi moom tiit nañ, ndax fu mu toll bu xasee ba am moom, man mi yor oto bu ndaw sax moom du am na endroit yoo xam dootuma fu mën a jaar.
Wax dëgg Yàlla nii metti na. Ndox mi fekkee moom, wax dëgg Yàlla, yoon yëpp kon moom liggéey bi moom dootu demati fenn moom. Kon moom ñun moom suñu liggéey moom dañuy daal di arrêté rek.
Waaw, nawet bi kay moom su ñëwee moom beneen affaire la ñuy wax nawet bi moom.
Ay jafe-jafe ñàkkul buñ sukkandikoo ci seeni kàddu, ñoom ñi nag di ñaawlu situation bu ni mel.
10 heures ba léegi maa ngi doog, damaa mujjee wiiri pour ñëw pour jéem a xool nu may ban situation lay génnee.
Ñun taximaan yi moom, wax dëgg Yàlla, BRT bi metti na ndax déviation yi. Waaw, boo jógee ba ngay jógee Centenaire ba ngay dem Géejawaay, tëli secondaire yëpp fatt nañ ko. Waaw, te embouteillage si kaw embouteillage, boo yoree oto boo nga xamante ni am day gaaw a tàng moom, boo moytuwul sax sa oto dana sofe.
Fatt nañ suñu koñ yëpp, amuñu fenn fuñ jaar. Sori te kàmb yi côté boobu yëpp, embouteillage day gën a yokk.
Baral yooyu la liggéey laata taw bi di ñëw nekk sàkkutef yile citoyen bi nga xamante ne dañuy faral di jaar ci bile yoon.
Ñun daal, en tout cas, luñ ci mën a góorgóorlu mu gaaw balaa ndox mee ñëw, danañu arrangé.
Waaw, nu mu gënee gaaw kay mu gën a arrangé ñëpp sax, borom oto yeeg moto yeeg borom chauffeur tata yeeg ñëpp, parce que loolu daf ñuy arrangé quoi.
Non, yàgg na, mooy liggéey guddi ak bëccëg comme ni ko tubaab yi defee. Bu ñu doon def liggéey guddi ak bëccëg, kon travaux yi du nekk du durer sax ay 2 ans wala 3 ans, un an pile muy pare ci.
Nawet daal di door, ñu nekk ci liggéeyum BRT bi ba tey, mu nekk mbir bu jaaxal yile usager, di sàkku nat ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum transport mu daal di àddu ci mbir mu ni mel la.